Waaw, xale bi nga gis nag, dere lañ koy wax. Xale bi nag dafa ànd ak yaayam pour war a dem voyage fi nga xam ne maanaam moom mooy Chine. Après par la suite nag, xale bi ñëw tàmbale nag maanaam di def li nga xam ne mooy au revoir, moom ak i xaritam ak i am di jàmm ak i wëlëreem quoi. Après par la suite nag, ginnaaw bi mu defee la ba pare, ci la duggee ci oto bi nag pour jéem a jëm fi nga xam ne maanaam moom mooy aéroport. Léegi bi mu demee si aéroport bi nag, après ci la duggee ci biir li nga xam ne moom mooy avion bi. Après tàmbalee nag jël ordinateur bi di jàng li nga xam ne moom mooy làkkub chinois. Léegi bi mu tàmbalee di jàng làkkub chinois nag, après par la suite nag, ci la avion bi départ di daw quoi. Ci naka noonu yaay ji ne ko: yow li ngay jéem a jàng anglais nii, waa ji toog sa côté nii, nga jàpp ne du chinois, ne ko doo jéem a làkkante ak moom chinois. Mais ci la jekki daal làkk waa chinois, waaye li ci gën a yéeme mooy waa ji déggul chinois, waa ji anglais lay làkk. Ginnaaw yoon bu yàgg nag, instant bi avion bi agsi na fi nga xam ne maanaam mooy Chine. Léegi ci la wàccee si avion bi. Après par la suite nag, ki nga xam ne maanaam moo leen war a jël daa leen jël quoi pour ànd ak ñoom dem. Léegi nag ci naka noonu ñoo ngi noonu dem. Léegi agsi na fi nga xam ne maanaam fa lañ war a loger quoi. Léegi ci la gisee benn waaye, après daa defante ak moom ko na sax muy xaritam. Léegi après par la suite nag, ci la waxee maanaam ki nga xam ne maanaam moom mooy ndaw si leen di gérer, ne ko na ko wool ki nga xam ne moom mooy monsieur Anne, parce que bu ñoom moom mënuñu woon làkk chinois te instant bi anglais lañ dégg, comme ça bu ñu amee problème man lañ see jàppale. Léegi après par la suite nag, ki nga xam ne mooy Deref daal di waddal li nga xam ne mooy simisam, mais yaayam daal di ko ne maanaam di kenn du ko def. Après ne ko nag préparé parce que suba da ngay jàng école quoi. Mais boobi nag moom école rek la bañ. Léegi nag benn jour dafa xëy ñëw fi nga xam ne maanaam moom mooy agence bi. Après daal di laaj waa ji, di ko làkk, di làkk waa ji anglais, mais waa ji déggul dara si li muy wax. Mais benn instant ci la waxee turu ki nga xam ne moom mooy Anne rek, waa ji daal comprendre, xam naa Anne lay seet. Léegi ci la ko waxee fi mu dëkk quoi. Léegi moom bi mu ñëwee daal di ne: monsieur Anne, dañoo am problème quoi, dañoo bëgg nga jàppale ñu si li nga xam ne maanaam moom mooy chinois bi. Mais mu daal jékki-jékki monsieur Anne lijjantee ko quoi. Mu ne xam na monsieur Anne saa bi heure bi fi ñëw, heure bi ko arrangé, parce que moo ngi ni di lekk di wan na quoi. Mais du loolu de, monsieur Anne maanaam dafa bëgg a jàpp li nga xam ne mooy weñ bi quoi. Depuis sànq ba tey moo ngi jéem a jàpp weñ bi ak baguette am, mais mënu koo jàpp. Léegi nag ci la xale bi comprendre kon loolu moo tax monsieur Anne lijjante ko. Léegi par la suite nag, tey maanaam fi nga xam ne maanaam moom mooy école, saa bi ñëw na ci école bi nag. Léegi par la suite nag, ci la gisee maanaam ki nga xam ne moom mooy xaritam bi quoi. Léegi ci la ñëwee après tàmbali maanaam di fo ak xaritam bi. Léegi benn instant bu ñu fooyee noonu ba mu yàgg nag, après par la suite nag mu nekk fa di tàmbali, parce que moom daa xaw a waane benn instant nag. Après mu nekk fa di bandi bandi lu quoi. Léegi benn instant nag, après ki fa nekkoon benn monsieur, benn paa bu fa nekkoon quoi, paa moo ko gis, après daal di koy woo pour ñu jéem a def li nga xam ne maanaam mooy tennis quoi. Après par la suite nag ñu def tennis à table quoi. Léegi nag benn xale bu jigéen fa toogoon di def li nga xam ne mooy guitare quoi, moo leen gis, après tàmbalee moom tamit di kontaan. Léegi nag ki nga xam ne mooy Deres daal gis ndaw si quoi, xaw a barda ci moom. Après comme que dafa xaw a waane, après ci la demee daal fekk ndaw si toog quoi. Après par la suite pour mu jéem a def connaissance am. Léegi ki nga xam ne mooy Ming après tàmbal di ko ree comme maanaam nu muy làkkee chinois quoi, ne ko man nag garaaw, dégg naa anglais. Après ci leen tàmbal déglu ay musique yoo xam ne musique anglais la quoi. Léegi ki nga xam ne moom mooy Cing daal di ñëw, daal di gis maanaam mu waxtaan ak moom, ne ko: yow teréew ma la nga waxtaan ak nit koo xam ne xamoo ko, nit étranger quoi, nit ku bees yow, nit koo xam ne xamoo ko. Après ci la jékki-jékki daal di waddal li nga xam ne moom mooy bagage am. Après ki nga xam ne mooy Drop daal di for bagage pour delloo ko ko, mais Cing daal di koy buux quoi. Après ci la daanoo. Léegi benn instant ci la ñëw tàggale di jéem a attaqué ki nga xam ne moom mooy Cing. Cing daal di koy jàpp, dóor ko dóor yi métti quoi. Léegi xaritam fa nekkoon, après par la suite nag ne ko pour mu jéem koo bàyyi, mais taxul booy bi bàyyi, boobu daa gën a mer muy Cing quoi. Après par la suite ne ko bu dem nga fit kaa ñu xeex. Léegi ci la booy bi ñëwee di attaqué ki nga xam ne mooy Drop, Cing daal di koy jàpp, dóor ko dóor yi métti. Après ci la ko dóoree ci kanam gi quoi, benn coup métti sax. Après ci la booy bi daanoo. Léegi après par la suite nag.